Diine ak jamono. Cheikh Ahmed, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Nee na Aïcha, maa ngi lay fay nuyu, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi yépp, di rafetlu waxtaan bi, am na solo. Dama bëgg a waxtaan ci fase. Ñàkk a comprendre bi ko nit ñi ñàkk a comprendre tax na ñu bëree ngi takk jabaru jàmbur. Bari na sëy yu tas te seen borom a ngi toog. Dinaa leen wax ne ni ñu jëfeelee sëy yombal tas, loolu contraire jàngale Yàlla sunu borom la ci Alquran. Yàlla sëy la yombal, ndax njaalo dafa baaxul. Waaye ba sëriñ benn taalibe bi neexul, mu ne ko ku la ko waxloo. Bi Yàlla xaraamalee njaalo, dafa yombal sëy, ba su fekkoon ne comprendre neen jàngale Yàlla sunu borom, njaaloo gën a jafe sëy. Léegi ñun nag ci diine lislaam bi ñu comprendre sëy moo jafe. Waxtaan, nuyu famille, yóbbu guru, ngoro, nangam nangam, procédure yooyu yëpp dafa bëri. May gu njëkk, première cadeau, baas, dafa métti. Fase nag ñu yombal ko, maanaam boo noon sa jabar fase naa la, ñu ne pare nga ci, dootoo ko mun a takkaat lu dul keneen takk ko. Man de suma xam-xam ci Alquran soriwut, waaye bi ma ko gëstoo, gisuma fenn fu Yàlla jàngalee loolu. Li ma xam, baatu fase naa la mooy ubbi procédure fase. Ginnaaw idda mooy indi validation ni fase muy benn. Ne na Aïcha, jigéen boo ko ne fase naa la, procédure bi ubbeeku na. Yenn boroom xam-xam yi nag conclure ne fase naa la mooy fase naa la, jeex na. Jànguma ko ci Alquran de, te maa ngi ubbeeku tam ci ku ko jàng nga jàngal ma, ndax xam-xam matu. Kon baatu fase naa la mooy ubbi procédure fase. Alquran mu ne nga bàyyi sa jabar ci biir kër gi ci ñaari condition. Benn, doo ko xatal ci kër gi. Ñaareel ba, doo ko génnee. Waaye la nga ko daan dundaleeg na nga ko daan dundale, noonu ngay continuer di ko dundal. Moo war góor gi ginnaaw boo ko ne fase naa la. Moom jigéen ji tamit ñu ne ko bul génn kër gi, dangay toog. Léegi bu toogee nga di ko dundal ba idda bi jeex. Idda bi ñaari façon la. Bu dee mu ngi gis règle normal, su gisee ñetti règle ba sangu ba set, idda ji mat na. Bu dee nag dafa toll fu mu dul gisee règle, wala nit ku dul gis règle la, wala wérul, dañuy compter 3 weer. Bu ñu constaté na biir amu ci, idda ji mat na. Nga toog, seede jóge ko ci kër góor gi, seede jóge ko ci kër jigéen ji. Ginnaaw idda bi ñu compter ne Cheikh Ahmed Cissé mi fase na jabaram, muy benn fase. Lii mooy fase. Waaye may naa la sa baat ak xaraam nga ma, tiim jigéen, fase naa la, fase naa la, fase naa la, muy ñetti fase. Wax dëgg Yàlla, boroom xam-xam yaa ngi koy wax, ñu ngi jàppandu fu ne, di sukkandiku fu ne. Waaye man li ma jàng ci Alquran bi Yàlla joxoon yonantu, lii laa ci jàng. Parce que fase warul yomb sax boo ko analyser. Góor goo xool ne moo la doy, nga xool jigéen ne moo la doy, ngeen daje, seytaane ne fi, seen bakkan ne fi, wax yu bon ne fi, ngeen réeroo, Yàlla yombal ko. Mooy waral nga fase nit ba pare ngeen ëlbatiku di génnaat. Mooy waral nga fase fase bu ñaaw, boo waree jotaat mu naqari. Yàlla dafa xam ne matuñ, mu mettil fase. Xam nga moos ne na ay sa bu ñëpp toppoon procédure bi, ne sa jabar fase naa la, di ko dundal, xataloo ko, moom it génnul kër gi, ngeen toog 3 weer, bu fa amour nekkee ak yërmande ak considération, wallahi 3 mois nit mën na réfléchir ba ne bëgguma.
Mu ngi noonu. Alors Cheikh Ahmed Cissé, di ko jaajëfal bu baax. Tey indi na lu am solo quand même. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax. On se donne rendez-vous ëllëg incha Allah ak Cheikh Ahmed Cissé. Mu ngi noonu, Cheikh Mbacke Mouhamed, ñu dellu si waat.
Aywa, nee na mu ngi noonu, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal. Li may wax saa su ne, Cheikh Ahmed, Cheikh Mbacke, Cheikh Ahmed mi moo ma njëkk a yéegal avion ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Ahmed Cissé mi. Loolu la Yàlla def, mooy nit ki ma njëkk a yéegal avion ci kaw suuf. Moo ma njëkk a yóbbu ma ziyaari Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif. Nekk sama féete loolu itam, lu ma ne ko bàyyil mu daal di bàyyi, lu ma ne ko jàppal mu daal di jàpp. Nee na ñu ngi ci deuxième partie bi, Cheikh. Ñu ngi ci deuxième partie bi, ni ñu ko waxee woon sànq, Sayyidatuna Alima, kii mooy wax l'honneur c'est les femmes.
L'honneur aux dames.
Aux dames, mais l'honneur c'est les femmes. Bu ko defee Cheikh, ñu daal di dugalaat Seyda léegi li ci des heure bi nag, Cheikh, man ak yow faaw ñu daal di ko ñàkkante. Seyda, l'honneur c'est les femmes.
Seyda, bismillah.
Waaw, jërëjëf.
L'honneur aux dames. Honneur aux dames.
Cheikh, loolu nga jàng.
Vraiment.
Yow ko jàng.
Xol yëpp tooy na, macha Allah. Ci xaal bi ñu nekkoon tey, dañuy yóbbu àddina bi yëpp ci xaal. Man sama téléphone rek gis naa fi ñoo xam, macha Allah, xam naa leen ña ngay toog, waaye xam naa tey moom seen rangoñ dal na ci seen dënn. Ci Ahmed Cissé li mu doon wax.